Yëg-yëg bi ma ci am bu rëy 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 rëy, ndax am mbégte, am kontaante ci tuddee bi ñu ma ko tuddee, ndax lu rëy la. Te it dama nekk ci yoon boo xam ne yoon wu jafe la, yoon wu métti la, wu sori, waaye ñu ànd ceeg man te mu bëgg ñu am ndam ci yoon bi, incha Allah. Ñuy gën a santaat Yàlla rek, di ñaan Yàlla mi dara tawul mu dimbaleel ñu boppam, ndax yéene bi ma am ci dëkk bi ak ci gox bi, suñu Yàlla joxee liñ bëgg, bu ëllëgee xaw ma lan la ñuy wax, waaye dootuñu wax wàllu terrain bi, incha Allah. Ndax bu dee ne jamono dëgër na, xëy na comme nekkaguñ maire, nekkaguñ adjoint maire, nekkuñu fonctionnaire, waaye lu ñu Yàlla sédd ak as néew, mu bëri mu tuuti, ñu ngi ci ànd ak ñoom. Loolu moo ma gën a tax a jóg di xeex, ndax dañ cee néew doole ci lépp. Amuñu courant, amuñu ay machine wal, jigéen ñi amuñu ko, amuñu ay yoon, yoon yi normalul, amuñ ndimbal benn machine wal sax boo xam ne jigéen ñi mun nañ koo walee. Man mi sama bopp sax, fi ma dëkk, damay takk sareet mbaa ma war jagata dem di yóbbu, di dem di wàllu ji. Coono rek, ndax léegi su dee ne jigéen ñi ñoo ngi fii tey, boo waree faju, il faut nga dem ba Firgi nga door a jël oto dem Nioro, mbaa nga jël dem di ba Ndiayane, wala nga fay sareet 1000 francs wala 1500 mu yóbbu la ba Dabali ngay faju ji foofu mbaa Kaba, metti na. Te normalement bu fekkente ni ci kaw yoon wi la poste santé bi nekk, boo demee foofu buñ la seetee, boo waree jàll Nioro nga jàll, boo waree jàll Kaolack nga jàll. Gis naa ne looloo gën a yomb su fekkee dëgg rek la ñuy wax. Ci wàllu njàng mi ba léegi ñu ngi ci, ndax école yaa ngi fiy dox, waaye ba léegi amuñ benn CEM boo xale yi ku ci jàll. Ñu ngi sonn ba léegi di xatal waa Nioro yi, waa Medina Sabax, ñii di yónnee Kaolack, ñii sax seen xale yi mujj bàyyi ndax duñu am fuñ leen yóbbu, te loolu war nañ ci taxaw. Président lum jafe-jafe am na loo xam ne moo ko moomal boppam, mën naa sisir boppam def. Waaye awaa mu ñëw, woo nañ ma, laaj ma: "Yéen lan ngeen di xaar ci président Macky Sall?" Wax naa leen li nga xam ne moom lañ ciy xaar, waaye Yàlla def na bi mu ñëwee ñun jotuñ ci ba mën a wax ak moom lool. Waxoon naa leen ne léegi ñun liñ ciy xaar bari na, ndax dëkk bi ma dëkk ngi nii, Firgi ak yi ko wër yëpp amuñu courant, te courant bi mu ngi jógee Kaolack, jaar Firgi, continuer ba Kër Ayib, ñëw Firgi, tourné dem ba Kaymoor. Te Firgi ak commune Dabali boobu, dëkk yi ma jege yëpp, benn amu ci courant, te war nañ mën a am courant, te loolu amul. Te it incha Allah bokk na ci suñuy xalaat li nga xam ne moom la ñuy ñaan président mu dimbale ñu ci loolu. Ci wàllu joxe jiw bi ba léegi itam, comme yow da ngay toog rek ñu ne la dëkk bu nekk nangam lañ ko sédd, xëy na soit mën na daj, mën na ñàkk a daj ci engrais bi, mën na daj, mën na ñàkk a daj. Su doon dama jàkkaarloo ak moom ak ministère agriculture, mu ñëw ba fekk ci àll bi, mën naa leen expliquer man ni ma ko gisee li nga xam ne moo fi am, ndax yóbbante woon naa leen ne wax leen président ne ko na dimbale nit ñi ci engrais bu doy. Lim doon subventionné gerte gi sax na ko wàññi, mu def ko ci engrais bi pour engrais bi mën a doy te bëri, te ñu wàññi prix bi, foo tourné am ko, ndax engrais bi moo mën a suqali mbay mi fii ci Sénégal. Ñaareel ba tegu ca Baobulon bi nga xam ne ñu ngi ko war a mu ngi fi. Waxoon naa ko Seeku Diallo mi toujours, Baobulon bi ay mille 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 hectares moo fi nekk, di dalee commune Porokhane, commune Dabali, Medina Sabax yëpp ba Kaymoor ñoo ko bokk. Kenn xamul ñaata junni hectare moo fi ne te mënuñu ko liggéey. Buñ ko exploité woon, suñ xale yi, au lieu ñuy dem di xat Dakar, ñu di leen ramasser, ñu toog fii liggéey. Man lu may lancé appel ndaw yi moo di ne ñoom yëpp ñu gëm seen bopp, xam ne réew mi fii ñu toog nii bëri na tey ku nekk ci réew ma tey mu ngi ne ngéej di ñee ñi nekk fii, ndax ñoo ëpp jàmm, te yaa ngi nekk sa kër, te àll bi am na point yoo xam ne war ngaa mën a dem liggéey fa, am loo sutur la wa sa njaboot sutur la ci ba jamono soppale ko daal. Man loolu laa leen di conseil, ndax nag am naa njort bu rafet ne lii ma la wax ci Babolon bi tey, buñ ko exploité woon, xale bu dëkk fii dootul soxlaa dem feneen. Ba léegi foyer de jeunes bi ñoom yittewoo nañ ko, war na mën a nekk, jaadu na pour ñu am ko, mais ba léegi bokkagul ci programme yi nga xam ne am na fii daal. Ñoom liñ fi jot a commencé gum ci commune bi, ñu ngi commencé benn stade municipal. Stade municipal ba su doon lu ñuy conseillé, man may joxe sama xalaat, stade municipal boobu duñ ko def ci àll bi, dañ ko def ci kaw yoon. Ndax woo naa maire bi ne ko stade bi lu tax yéen defu leen ko ci kaw yoon? Mu ne ma fi mu nekk baax na, ndax dinaa mën a def rang-rang ba mu àgg ci foofu. Balaa nga fay rang-rang oto muy di chargé rang-rang ba mu àgg fa stade ba ne ca gannaaw Daabali, ñu defoon ko ci kaw rang-rang bi. Même borom tool soo waxtaanee ak moom, la ngay fay oto yi di rang-rang foofu, boo ko joxee borom tool bi mu joxe toolam, ñu def stade bi ci kaw yoon bi. Bu ëllëgee mu nekk intérêt, boo amee lamb nga luye ko, boo amee ay jàng luye ko, programme boo am nga luye ko, muy intérêt ci commune. Maa ngi lancé appel toujours autorités yi ne ci kaw ñu jàppale leen, ndax toujours dañ leen di dikk te duñ liñ leen di dig duñ ko def. Ndax woo nañ leen fi département bi tout, Ñu dem Nioro préfecture, ñu recensé leen, bind leen ñoom ñëpp, ne leen dañ leen di lebal ngeen liggéey. Te DER bi, ni ma ko gisee léegi, responsable ya ca kaw, ku ca am moyen tuuti rek mën a gisee ak ñoom, rocc tuuti, dem def sa politique, def say gars yi ñu dul say part doo leen jox. Ndax am na, yëg naa ay yu bëri yoo xam ne dugg na ci département par tuuti tuuti, dañu dem xamante ak gars yi, def seen i pexe, lijjanti, ñëw jox seen i militant, mais defuñ ko ni ko président Macky Sall santaane ne nañ dimbale askan bi yëpp. Wàllu matériel agricole bi itam, maa ngi koy lancé appel président pour mu jàppale ñu, parce que it nag fii ñun liñ gëm mooy mbay, liñ yaakaar mooy mbay, te matériel bi ràpp na bu yàgg bi fi nekkoon bii am ba léegi nii niñ koy séddalee des na jaar yoon. Ndax normalement milliards yi mu wax ne moo ciy dugg, waroon nañ ko gën a mën a yaatal ba matériel yi doye fii, waaye ñu bëri manqué matériel dana leen di tere liggéey. Manqué matériel bi nag moom ci boppam, yaakaar naa su fekkee ne àgg na ci moom, danañu mën a jàppale matériel bu doy ñu am ko pour ñu mën a liggéey. Ndax fii boo bëgg a liggéey, amuloo matériel, amuloo engrais, du sotti. Il faut ñu dimbale ñu. Ndax it nag bu dee ne yow li nga yaakaar dem crédit mutuel nga jël fa def jël fa bon bor boobu ñu lay lebal, balaa ñu la koy jox dañuy dem ba engrais presque passé na, ñu door la ko lebal ak entrée bu seer, du dimbale baykat. Fina milliards yi muy wax ne dugal na ko ci réew mi pour xale yi mën a toog liggéey, jigéen ñi mën a toog liggéey, buñ leen ko joxoon dem bi du am. Waaye milliards yooyu ni mu koy waxee ci kaw, excès wu ko ci suuf. Ma ne tuddee nañ la final fii ci Bow, mu nekk occasion ci man pour ma lancer wale appel pour leeralaale li nga xam ne moo nekk ci wàllu commune bi. Di leen xamal ne final bi ñu def fii ci Bow, ñoom ñi ko doon def dañ ne ñun APR moo tax ñu jóg. Ndax biir commune Dabali, biir département Nioro, Sénégal yëpp dafa am Benno Bokk Yaakaar. Waaye président de la République Macky Sall daf ñu wax ne Benno Bokk Yaakaar am na, nañ ko respecté, waaye kenn ku ne na nga respecté sa parti. Te nag suñ parti bi mooy njaatige. Dama bëgg mu leer ne ñun fii ci APR ci commune Dabali bii, ñun moom lañ woote lii nii. Ñoom ñu ne dañ ko oote pour xam ñu natt suñ poids fan la toll. APR lañ wax de, APR Macky Sall pour commune Dabali. Te it Yàlla dogal na ci jamono yi ñu toll, wax nañ ne lépp loo xam ne jóge na ci kaw ñëw, maalaw ñoom ak responsable yi département bi, conseil départemental, ñëpp lancé nañ appel bi, ne nañ ma lépp loo xam ne duggati na ci commune Dabali, ci sa tur Amadou Diané lay ñëw. Defe naa ne nag man ku yor sa yëf, li nga faraatoo ko bon nga di ko séddoog nit ñi, buñ la waxee ne la lii mu ngi ci sa loxo nga joxe ko, yaakaar naa ñi ma wër loolu jaaxalu leen. Te nag ci combat boobu laa nekk, yow xam nga. Loolu moo tax nag may lancé appel ne leen nañ ànd ñu góorgóorlu commune bii. Man dama la ne man neexaluma ci kenn. Ku bëgg ñu dajee, ñu dajale nit ñi, ñu woote ko. Ku bëggul, boo d'accord ne maa ngi ne ci kanam nga d'accord, ku ci d'accordul nañ woote nit, nañ dajale nit ñi ñu woote ko, ku nit ñi tànn rek mu jël ko. Waaye dama taxaw pour xeex pour commune bi ñu téyel ko suñ bopp. Waaye nag métti na ma trop pour commune bi ni muy demee. Bëgg naa ñu nangu ko far forcé téye ko te laqatuma.